Ñoo ngi nuyu ba mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare. Kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan ci kenn ku nekk sa làmmiñ nga wax ne Cheikh Mouhamadou Kara Sylla yàlla na fa yàgg te wér, ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko nañ ko bëgg, nañ ànd ko ak moom. Di sant nag bokki taalibe yëpp, ñu ngi leen sant ci suñ jëmm su xeebu sii, ndax liggéey bii nga xam ne ñu ngi ko yor di ko liggéey day liggéey bu rëy. Ñu am lu ñu fekk woon démb, am lu ñu fekk tey, gis la doon dox démb, gis doxinu tey wi. Ñun suñ bopp ñu koy rafetlu, ndax am na lu ñu xam ci doxin woowu. Mu mel ne ak coppiku am na, waaye coppiku gi rek dafa mel ne day tàmbali rek, waaye fa mu war a àgg àggagu fa. Kon ñun ñëpp nañ xam ne lu fi defaru ci kër gi ñoo ko war a defar, waaye lu fi yàqoot nañ nangu ne ñoo ko yàq. Ndax li war a ñun yàq gi mooy loo xam ne da nga koo def sa sëriñ dem ba tudd la noppal Cheikh Mamadou Kara Sylla, muy bëgg am 5 at wala 6, nga ne jib dëkk nekk faak say bokki dëkkandoog say bokki taalibe, ñu jiital la ca kanam ne la yaa fi nekk, jiital nañ la ñuy ab liggéey ci kër sëñ bi, mënoo ci joxe benn dërëm. Kon ña nga nekkal war nañ laa woo waxtaan ak yow, wala nga woo leen waxtaan ak ñoom. Benn doyoo leen wala ñoom it fañ war taxaw taxawuñu fa. Nga war ñëw ci fii nga xam ne fi la fale woon, nga leeral ko fi, waaye waroo toog rek ne cell ñu fay joxe ay liggéey, kenn du la gis, kenn du xam ci loo nekk. Loolu nañ ko seet. Ñun nag dafa am benn problème boo xam ne bi tuuti wax ne moom feebar la woon na ci ñun, mooy nañ bàyyi sëñ bi ñuy damoo te bañ a liggéey. Koo ci wax ma si Mour Kara nee na ma lii, nee na ma laa, tudd sa bopp aw tur wu la neex nga tudd ko sa bopp, te bu si mu waat du la gis, bu ñu laat doo joxe. Loolu moom ay wax yu xaw a doy waar la. Ñoo ngi ñaanal nag ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ñoom ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ñu ngi ci dox doxin wi ñu war a dox. Ñu ngi leen di ñaanal Sëñ Tuubaa kàttanal leen ba liñ bëgg a liggéey ci fédération bi def ko Sëñ Modou Kara Sylla mi, Yàlla jàppandil leen ko. Ñi nga xam ne dañoo am xëy na ak réer wala am ndog ba li ñu war a defuñu ko, Yàlla leen Yàlla génn ca ndog moomu bañ wuy si ñu ci li ñu àndoon war ko liggéeyal sëñ bi. Ndax ñun ñëpp ñoo bëgg bokk luñ bëgg, waaye nag xam nga xel du yem, Pastef it mënut a yem, du yem mukk ci àdduna. Pastef du yem mukk ci àdduna. Kenn ku ne am na Pastef boo xam ne bii fa la fa nga tàmbalee fa nga yem, waaye lépp rek ñu def ko te bañ cee gis lenn loolu àdduna. Lu ñu def def ngir Yàlla ak liggéeyal sëñ bi, ndax lépp looy def tey àdduna tax nga di ko def, pertement la, amul solo. Ñi nga xam ne Yàlla dafa leen a jox wërsëg, ñu war a ànd ak ñun liggéey te ñëw ñu, Yàlla dana Yàlla amat indi leen ñu fii suñ biir. Ndax dama yaakaar ko yor wërsëg war a liggéey, ñu liggéey sab sëriñ ci mënoo joxe ñaari dërëm, yéeme na lool. Liggéeyam sëñ Bass bii nga xam ne moom sëñ bi joxoon sëñ bi day, xam naa ne borom milliards yi ci bëri moom, yaakaar naa ne nañ war a def buñ ko defoon liggéey bi, yaakaar naa ne dana gën a gaaw, li gën a xéewale. Waaye nag ñi jàmbaar lañ, ndax ba ñu ko sëñ bi joxee ndigal ñu di cee nekk, yaakaar naa ne amoon nañu yaakaaroon ne na lay demee, waaye lépp suñ borom defar na ko. Waaye jëmm ju baax ji ñëpp dañoo wax ne liggéey bi du àgg, munu fee àgg, waaye li ko àggale moom jëmmam ji moo ko àggale. Ndax parce que bi mu wax, yaakaar naa ne ko dégg rek tey sëñ Kara ñor la, loo jàppoon rek da nga ko bay ba li sëñ bi bëggoon am ko. Ñu am ci nag ay ñoo xam ne dañ ko àndoon ak ñoom, saa yu ma xëyee ci àdduna maa ñoo fay bokk nekk ba jant bi soo ba liggéey ba àgg, mosuñoo déranger. Am na ñoo xam ne dañoo fu nekkuñu foon, waaye doon indi seen alal di ko joxe, ñooy ñu ngi leen sant bu baax. Am ñoo xam ne dañu booloon jox seen alal ak nekk ci liggéey ba. Kon ñooñu ñu ngi leen sant ñëpp, ndax li ko sëñ bi suñu yëkkee teg ko ci suñu loxo, ñu àndandoo ñun taalibe yëpp defar ko ba mu àgg. Sëñ Kara moom la mu bëggoon ci ñun am na ko, sëñ Bass la mu bëggoon sëñ Modou Kara Yàlla defal na ko ko. Kon ñoo ngi ñaan ci barke borom diwaan, kenn ku nekk yéene ji nga am ci sëñ bi te mu yéene jub juy defar, Yàlla na Yàlla kàttanal ba nga mën ko. Su dee yéene ju yoo xam ne jubut, Yàlla na ko Yàlla fangal ba doo ko mën. Ñu leeral tuuti nag ci bokki taalibe bi nga xam ne ma ànd ak ñoom nekk Tuubaa di liggéey, ñuy ay jàmbaar yoo xamante ne ji suñu toogee di wax ci liggéey war naa waxal yéen ñi may àndal, xamal leen ay liggéeykat lañ. Ndax màggal gi bu ñu joxee ci fédération bi 30,000 jënd gileem ak 400 000, war naa leer ci bopp nit ñi nekk sama gannaaw bañ xam ko. Waaye bu ñu ne def nañ ci fédération bi 150 000 dese nañ nangam, dañuy defe ne dañoo doxut wala xaalis bi ñu jox dañ ko am fu ñu ko defut. Waaye suñ mooñ joxoon ndigalal màggal Tuubaa dinañ jënd gileem, ñu dikk nag bu màggal gu jotee juñ jëndul gileem, man sama bopp ak ñeneen ñi mel ne man seen xol bi day xaw a ñoggoral lool. Kon dafa am loolu bu ñëwee dañuy seet li nga xam ne ndigal sëñ bi moom def fédération bi dañoo fekkoon ñu koy def, loolu dañ koy bëgg a jëmmal Luñ ci des nañ jël jox fédération bi, ndax dañ ko def màggal Daaru Musi, di ko def Laylatul Qadar, te teew lañ def ci saa suñ jox ci Laylatul Qadar ci fédération bi, dañ koy jéem a bay. Ñu ay jàmbaar yoo xam ne saa yu moo wootee ñëpp wuy si nañ ma, su ma laaj ñu jox ma. Kon ñoom yaakaar naa bu ñëpp meloon nañ ñi ma àndal moom, Sëñ Tuubaa xam ne lañ bëgg liggéey dañ ko liggéey, ndax ay jàmbaar lañ, ay góor Yàlla xam jëf rek. Am na ñoo xam ne nekkuñ Tuubaa sax, bu dañ naan bàyyi bool daal lu xew rek nañ ko yëg, ndax ku ñëw suñ kër Sëñ Kara fekk ña fay toog ci basan nga, yaakaar naa ku la wax ne mën nañoo liggéey lu mu toll nii doo ko mën a gëm. Te Laylatul Qadr bi 650 000 la ciy jébale par at, at mu jot Laylatul Qadr dañ ko ci joxe, màggal Daaru Musi gi dañ ko ciy joxe, di def li ñu war def ci fédération bi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di leen xamal daal ñun suñu xol sedd na suñu diggante ak taalibe yi. Ñoo ngi ñaanit nag lépp loo xam ne man sama boole bi dama ko yéene te ma ko ci yéene nit, Yàlla naa ko si jiitu. Man Sëñ Kara rek moo ma ñor. Képp koo xam ne kii Sëñ Kara ñor na la, sama xarit nga. Ku mu ñorul nag du ma ne doo sama xarit, waaye mën naa xam fa ma yem ak yow, ndax nit ki moom mu ngeen bokk sëñ nga ko defuma la nii, defuma la naa, waaye war nga xam yow bokk ngeen bëgg bëgg ab sëriñ, waaye bokk leen bëgg bëgg, nga xam foo yem ak moom. La am loo xam ne tam nag ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, woote ñëpp wuy si la moom mënut a nekk. Yonent bu amu ko, Sëñ Tuubaa amu ko. Kon suñ ko bëggee dañ bëgg luñ nax suñ bopp, ndax suñ bu baax bi moom mos a wax ne ma boole ma ne ko si la mu ne fekk damaa def bu mu defee daayira ma jël ab carnet bind ñëpp, ñi matal ak ñi manqué, ñi ñëw lépp jox carnet, mu ne boole ma ne ko si la, mu ne ma lii la jëru ko. Gis nga sama di baaram yi ni ma leere ni laa xamee nit ñëpp, waaye li nga bëgg mu ne de nee na woote ñëpp wuy si la mënoo ko am, nekk leen ci rek, waaye ñi ci nekk du leen tan mukk ci àdduna. Booba léegi ni ñoon def yaakaar na day yokk waaye wàññikuwut. Ma bëgg itam ñi nga xamante dañoo yor seenu làmmiñ xëy na di wax te wax ji rafetut, bu leen leen déglu. Xam naa ne fédération moom xaalis, benn xaalis mosu fee ñëw bu jógewul ci bokki taalibe yi, mosuma ko dégg ci àdduna, te man maa yore xaalis bi. Kon ku lay wax ne xaalis jóg mën naa jóge fenn ci fédération bi, amul, amul benn xaalis bu mos a jóge fenn ñëw te ñëwul sama loxo bii, amul. Te mosuma gi dégg kenn ku ne joxe na ci fédération bi kenn ku doonu taalibe yi, ku la nga wax rek wax na leen amul. Kon nag yaakaar naa ne fi ñu jëm nañ ko xam te bañ a déglu nag yàqkat yi. Amul benn ndaje moom tam yàqkat, waaye nag boo ko tontoo da nga koy dooleel, da nga koy bàyyi rek mu jéem. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp di leen bëgge daal, jërë ngeen jëf.